Weddi ko, mais kenn mënu koo weddi parce que amul.
Mais ci motion de censure bi nag, adi ci
Waaye motion de censure, xam nga loolu ay waxu xale la quoi, ay waxu kasaw kasaw la. Motion de censure da nga na ko def, na def motion de censure tey, mu ñëw suba président confirmé waat gouvernement bi, lan la ciy man?
Waaye nee na moom du tàyyi de sa boobu.
Non, même bu tàyyiwul, Diomaye du tàyyi. Xam nga dafa am yoo xam ne boo koy wax, da nga koy wax ñi xamul àdduna. Ñi xam àdduna, xam nu nguur di doxee. Am na yoo xam ne boo koy wax, dañu xam ne yow mi dof nga. Motion de censure, bu la neexee nga def motion de censure tey premier ministre bi, mu ñëw la même jour président bi confirmé waat ko, mu amaat 3 mois pour war a ñëwaat def déclaration générale. Léegi nag diggante boobu, man li may wax président, ñii seen 2 at yi bu matee, mu tas Assemblée nationale bi, dàq leen, parce que ñii dañuy tardeel réew mi. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal bëgguñu réew mi.
Mais Sonko nee na
Parce que yow boo déggee non, xam nga gis nga ñoom seen député yooyu daa bari ay fenkat yu nekk ci seen biir. Parce que buñ taxawee ni président Diomaye Faye dani buy dugg na def déclaration patrimoine am, ci buy génn du ko def. Penda, yow sénégalais nga, dëkk ci réew mi, ma dëkk ci réew mi, doo ma won benn vidéo bu ko président Diomaye Faye waxee, doo ma won benn article buñ bind bu ko Diomaye Faye waxee. Lu ñuy wax nii dañuy fen. Ñu wëlbati ko waat ni Diomaye day bañ ñu criminaliser mbirum góor jigéen yi. Moom Ousmane Sonko nekk fi 2 at, ñemewut a criminaliser mbirum góor jigéen yi, taxaw ni ñëw taxaw assemblée. Te nag gis nga, bu naree fen dëgg rek day mel ni lu dër. Boo ko dégg mën naa ak naan fan yi di ñëw rek, xamal ni day fen. Assemblée la taxaw ni mbirum góor jigéen yi, man maa porté projet bi, maa ko engagé ba ñu voté ko. Lan lañ fa voté? Mu demaat France 24 ni la non non, man voté wu ma dara, li ma voté lépp fi laa ko fekk. Ñoo ko dégloo ndoonoo. Léegi bi yow, Ousmane ngay gëm wala Sonko ngay gëm?
Ousmane mooy Sonko di.
Ah non, man pour man ñaari nit ñu bokkul lañ, parce que yow yaa ñëw taxaw Assemblée nationale, Sénégal yëpp di la seetaan, nga ni projet bii sama projet la, man maa ko porté. Non non, da ga xaw ma nu ñu koy waxee, mu ñëw ni mooy gardien. Ma ne ko yow koy gardien wu Sweet Beauté nga.
Non mais bu
Daw dem daw làqatu ci assemblée bi. Ca dinaa la wax benn affaire.
Fàttali yooyu tam nag.
Madiambal Diagne am na ay wax yu mu wax yoo xamante ni dëgg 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 dëgg, loolu bu ci justice waxul, ma xam ne ñi ne ci kaso bi yépp dañ leen war a bàyyi ñu génn.
Tey sax waxaat na.
Mais 6 milliards yi Madiambal di wax, Madiambal wax na 6 milliards, Madiambal wax na 18 milliards, Madiambal wax na ci appartement bu ñu jëndal doomu Ousmane Sonko bu nekk Canada. Mais loolu justice daf ci war a jóg def ci investigation. Bu dee dëgg la, Ousmane Sonko gënu fi ndey kenn, gënu fi bàyyi kenn.
Ousmane tamit nee na.
Noo déglu ma rek, gis nga ñi ne ci, mais yow, mais xoola kaso bi, xoola.
Tamit coowal politique yi bu ci armée ak yenn yi di intervenir.
Waxi tàpp, xam nga Ousmane Sonko tàppet la. Fi mu toll nii moom doful, yi mu def nii xam na ko, parce que man moom Madiambal Diagne bu ñu waxee li Madiambal wax laa gëm, parce que man lii Madiambal wax ci Ousmane Sonko, su ma ko Madiambal waxaloon, billaahi bu ko waxee midi, midi 2 minutes ma saisir sama avocat, porté ko plainte. Moom am na ay avocat, ñoom maître Bamba Cissé ñëpp a ngi fi. Lu tax porté wul plainte? Na dem porté ji plainte ba xam sénégalais xam Madiambal mooy fen wala Ousmane mooy sàcc. Loolu moo war a nekk de, moo war a am, parce que tamit ñoom mënuñu di jàpp ay nit di leen tëj ci kaso bi ci ay affaires yu ñàkk fayda, ba pare ñu leen di tudd ci ay milliards. Mais ça penda, mais très franchement, ñun ci man réew la ñu nekk.
Babacar Ba lii la wax tamit, li nga wax, nee na Ousmane Sonko et Waly Diouf Bodiang ne peuvent rester sans réagir À de telles accusations d'une
Waaw, mais non. Maanaam lii sénégalais yépp ñoo war a génn taxaw wax ci. Que lii dafa war a leer.
Woon naa ne dina ci profiter sax.
Mais ban profit? Mais yow, Ousmane Sonko du waxkatu dëgg, loolu du ci wax, parce que xam na ni man li ma gëm, li Madiambal wax mooy dëgg. Parce que Ousmane Sonko, lépp loo ko mas a waxal fii du dëgg, ci saase mu def live weddi la.
Ci seen parti bi ngeen jëm tamit, jàpp na ni.
Et merci beaucoup.
Dem créer.
Yow sax damay profité ci loolu. Gis nga Gis nga sénégalais yii di taxaw naan ay Jomaay lu tax muy recevoir ay politiciens ci biir palais bi.
mooy sa base.
Waaye yow Jomaay dëkk ci palais bi, di fanaan ci palais bi, di yeewoo ci palais bi, ñi muy recevoir ci palais bi doon ay sénégalais, palais bi sénégalais yi moom ko. Waaw, bu leen recevoir foofu, day dem ba marché ngelaw mu leen fay recevoir.
Ah waaye ñoom tamit.
Ci biir palais bi lañ leen di recevoir. Xoolal, déglu ma.
Opposition bi président Macky Sall daan recevoir ci palais bi ñoom.
Xoolal, man moom man dama li la ñun laa wax de, ñun waa Jomaay président. Président képp ku muy recevoir ci palais bii la lay recevoir. Du dem Njagañaaw di la fa recevoir, du dem marché ngelaw di la fa recevoir. Fii mu dëkk di fa yeewoo fi la lay recevoir. Mais palais bi léegi, étranger bu ñu ñëwee, fan la leen di Jomaay di recevoir? Du ci palais bi. Léegi ñu mu recevoir fa ay sénégalais, ay nit yu tekkiwul dara, taxaw fee naan ay wërta recevoir sénégalais ci palais bi. Fan la leen recevoir? Xoolal Ousmane Sonko, li ko tiital mooy parti bi mu dégg ba pare. Xam nga lu gën a doy waar? Ousmane daa daw dem Touba. Xam nga Touba 16 communes la département bi. Mu daw dem Touba, maire yi juyeeloog moom.
15 maires yëpp ñëw nañu rejoindre Diomaye. Ca maire yooyu, bi fi Macky Sall nekkee, Ousmane di nii daa bari doole, mosu leen a mën a gañe. Maire yooyu dañuy gañe seen commune de. Les 15 maires là, kenn ku ci nekk sa commune da nga ko doon gañe avant Macky Sall et après Macky Sall. Ñooñu mu gis nag ñu ñëw ànd ak président Diomaye, mooy li tiital Ousmane Sonko. Ba pare, kuy naaw say dunq di wadd fa nga jëm du sori.
Mais est-ce que tamit yéen.
Démb rek, démb si démb. Ki ëppoon solo ci seen parti bi dans la commune de Touba, muy Babacar Sarr, nga xam ne moo yoroon seen chargé de com, nekk cadre, démissionné na démb. Xam nga lu tax mu démissionné? Ousmane Sonko daa dem ba Mbàkke di xas responsable yi, mu bind ko ci page Facebook am, xamal ko ni ko boo àndee say nawle doon ay kilifa comme yow, boo amee loo war a wax ak ñoom, da nga leen a war a woo ba ngeen toog, ngeen bokk waxtaane ko.
Babacar Sarr, cellule de communication Pastef.
Démissionné na.
Déedéet, yow loo may wax nii?
Déggoo li ma la wax.
Ay.
Démissionné na, bàyyi na.
Mohamed joxati
Ca ci non, lu leer la. Ca kooku moo gis nga moo nekkoon cerveau Pastef Touba. Cellule yaag lañ fa installé lépp moo ko installé. Cheikh Thioro Bara Ndiaye mi dañ ko ëpp làmmiñ, dàq koo wax rek de. Mooy mais comme Diomaye ak Ousmane Sonko rek. Xam nga Diomaye, Pastef daanaka Diomaye defar lépp. Ñoom ci seen bopp, koo dégg muy démissionné wala mu lay wax, danaan la parti bi jom man bi may dugg ci parti bi. Ci ñoom ñëpp ku la ci wax 2016 la lay wax. 2016 bi may dugg ci parti bi, Diomaye moo ma accueillir, lii ak lii laa waxanteeg moom. Ci yaa ngi dund, Diomaye ngi dund. Mais tey Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy waxkat bi, moom mooy yenn wax ji ni moom mooy Pastef, moom Pastef.
Mais Mohamed.
Loolu moo am Touba nag, dama lay wax de.
Waaw, pourquoi tamit ngeen bëgg seen lancement parti bi ngeen bëgg ko defee Dakar Arena, te Dakar Arena ñëpp ne woon loolu fief ñoom pas Pastef la?
Ah waaye yow, Dakar Arena kooku moom du sénégalais yi.
Waaw.
Ah waa ne ma xam nga li ma mënul comprendre, lu sénégalais yi moom, bu fa sénégalais yi demee, lan mooy problème bi ah?
Parce que ñee nañ fa baaxoon di gis rek, dafa mel ni comme defante tamit.
Ah, dañuy defante kay. Loolu de mën na bu ma ko bu ko Diomaye na benn mën na bu ma ko defante ba mu saf la ñuy def. Ci politique lañ nekk. Amul dara lu ñu maye.
Mais Sonko nee na fi ñu toll nii, urgence yi ñi ngi feneen. Sénégalais yi ñi metti, ñi ngi leen di xaar feneen ak feneen.
Waaw, xanaa moom Waaw, non, Sonko comédien la quoi. Gis nga Sonko, man am na sax benn kii, benn organe boo nga xamante ni bii day yëngu ci ay affaire théâtre, Ivan xuma, Ivan Pro la xuma. Mais ñoom mun ñu ko jël comme acteur. Non, Sonko ku ko jël comme acteur vraiment di nga am di non di nga am acteur bu fort a fort a fort a fort. Mais yow, Ousmane Sonko moom moo fi nekk 2 ans et demi di buur di bummi, ku ko neex mu jàpp la, ku ko neex mu tëj la, defu fi dara bañ dàq la, matagul 2 mois nga taxaw naan am na ay urgence yu am. Mais moom bi mu nekkee foofu xamutoon urgence yi. Non, xam nga nag Sénégal moom, Sénégal daal, Sénégal dafa neex quoi, ndax Sénégal mooy dëkk bu nga xamante ni nit day dugg ci bërigob tiir génn weex tàll. Kooku mooy Ousmane Sonko. En tout cas Touba daal, li ma la ciy wax mooy ñoom la fay commencé xeeñ neexul ci ñoom, parce que tamit seen responsable yaa ngi bàyyi. En plus seen trésorier ci ñi ma la wax ni ñoom ñëpp dañ cee tëdd kaso. Ah, xoolal seen responsable des jeunes bi nga xamante ni moo installé tous les jeunes yu nekk commune Touba, di Mame Dame Lo, moo dem ba ci biir nit ñi ay fenkat lañ, mu bàyyi leen.
En tout cas yéen waa coalition.
Seen trésorier bi Amady Diouf bàyyi na leen, Babacar Sarr bàyyi ci ñooñu ñoo nekkoon cerveau Pastef Touba. Malgré nag ñële moom ñoo njëkk a bàyyi Babacar Sarr. Mais xam nga li wër ba wër mooy Penda.
Oui.
Ousmane Sonko, xam nga fu muy amee mbettal. Gis nga élection 2024 yi passé, du woon élection, référendum la. Na bàyyi bañ tëggaat élection yi, bañ demaat ci, ba xam moom li mu doon gis dina ko gis wala déet.
Coalition bi def ngeen tamit ab communiqué, coalition Diomaye di ñaawlu propos yi Ousmane Sonko tenir jëmale ko tamit ci ki nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Communiqué baa ngi nii, fait à Dakar tey le 13 juillet 2026. Rafetlu woo leen daal en tout cas Ousmane Sonko kaddu yu mu tenir, parce que jàpp nga ne lu mel dafay indi ay jafe-jafe te it dafay mën a perturber bu baax a baax suñu nekkin ci jàmm ak salaam fii ci ñun rek.
Penda, série Adji Sarr daal daa am problème. Est-ce que gars yi duñu cotiser ñaan Adji Sarr mu dellusiwaat ci réew mi, ndax réew mi mën a am jàmm? Man de loolu dama koy ñaan te bu ñu cotiser dinaa cotiser. Bu ñu cotiser man danaa joxe 100 000, ñu cotiser Adji Sarr mu ñibbisiwaat ci réew mi, ndax au moins réew mi am jàmm, waa ji bopp bi dellusiwaat. Ndax man damaa jàpp ni waa ji dafa namoo Adji Sarr quoi. Parce que man mënuma comprendre. Président de la République, déglu ma rek, man oui ma non, je parle sérieusement. Président de la République Moom day xool tey bu nekkoon président de la République, ndax kaddu yi muy jël di ko teg ci kaw Bassirou Diomaye Faye, buñ ko defee dana ko neex. Waat naa ci Yàlla, billaahi, bu alxuraan nekkoon fii ma teg ci sama loxo, Ousmane Sonko bu nekkoon président, lii muy wax Diomaye Faye, ku ko wax dootoo génn ci kaso bi. C'est un dictateur. Ba pare tamit, man procureur de la République laay wax.